قل أعوذ من
Bismillah. Wa fatan lahu ignaau kahlin mashhada wa xijal mashixati fi xadathati amradi waqfin alayhi nawaadirun wa masaamicun lasanan wa laysin fi liqaai muxarradi.
Bismillahi rahmaani rahim. Fa fatan lahu ignaau kahlin mashhada wa xijal mashiqati fi xadathati amradi waqfin alayhi nawaadirun wa masaamicun lasanan wa laysin fi liqaai muxarradi. Mu ne wa fatan ak ascem, maanaa ashaab, lahu ko ñeel na ko ignaau kahlin doyluloo ab dore, mashhada ci teewukaay xare. Mashhad mi bàyyi ko ci shahida, ni kon xaa waxee fa man shahida minkum shahra falyasumhu, ku fekk weer wi na ko woor te mooy ko teewee. Kon mashhad foofu mi ngi ci jublu rek mawaatinul xarb. Waa xijal mashiqati ba tey ak xelu mag ña, xijaab maanaam al aql, al mashiqa jamu cheikh la, mi ngi bàyyi ko ci cheikh. Fi xadaasati amradi ci ndawuk toyam ga. Al xadaata mooy asigaru fi sin, mooy xale, mooy ndaw. Amrat jamu murdu la, murdu mooy koo xamante ni amul karawu sikkim, na xeyru multaxi mooy murdu, ko amul karawu sikkim, nga xam ne dañuy wax ni sikkim bi day xaw a tax yoon noonu, kooku xëy na ab taaram day fis loolu. Moo tax sax fuqaha yi dañuy tere ku mel noonu ci góor nga di ko fixé di ko xool, ndax dañuy bañ, dégg nga,
Fitna.
fitna juddoo ci. Siñ bi siñ tuba naan ka amru di rijaali ni ki toyami góor ñi naa wa man hoona sali nisaai al ajnabiyaati wa kal xasna min kulli suratin ma altizaati ka amru di rijaali. Ñu topp.
Waqfin alayhi nawaadirun wa masaamicun.
Waaw kay. Waqfin alayhi nawaadirun wa masaamiun lasanan wa laysin fi liqaai muxarradi. Waqfin way taxawal, maanaam mawqufun alayhi ci moom nawaadirun ay nagi bët, wa masaamihun ak ay digluwaay, mooy nopp, mooy musgaatun ilayhi fasaxatihi rek. Lasanan ngir rafetu làmmiñ, wa laysin tey kem gar, ñu dagg kaafu tashbih wa ka laysin la woon. Laysin mi bokk ci turu gaynde yi, gaynde daa bëri ay tur, al asad, ad dirgham, dégg nga, xizabru, yooyu yëpp ay turam lay bay ni tur. Wax nañ ne Suyuti yi way na ko ci téere, day mel ni ne lim na ci lu mat lu jege 70 tur. Muharradi ba di bun merlo bi maanaam muxdabi fi liqaa ci tasente xare ya. Al liqaa ci turi xare la bokk, ndaxte xam nga ñaari arme yi xare dañuy dajee, dégg nga, loolu moo tax ñu tuddee ko, ñu boole ko turi xare yi. Kon mi ngi melal ñi nga xam te ñoo dëkk ca barab yooyu rek, muy wax ne ndaw loo ca gis barab bu ab doore war a taxaw da fay mën a wecc. Doore mooy koo xamante ni jéggi na garanti agul ci pas, ñu koy tuddee demi pas, dégg nga. Waaye nee na it ndaw ña it dañuy am xel mu set wicc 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 wicc, kem xel yi nga xam te moom la mag ñi amee, dégg nga. Nga xam te fu mag war a taxaw ndaw mën nag faa wut, waaye fu ndaw war a nekk mag mën nag faa wut, dégg nga. Te nee na it koo ci gis ku nekk day rafet ba nga xamante boo ko rombee ba muy da nga taxaw ne ko jàkk di ko xool, dégg nga. Nee na it dañuy rafet ay làmmiñ, leer la ko, muy am fasaxa ba nga xamante ni lu ñu wax bu ñuy waxante dañuy neex a déglu. Te ne bul jàpp ne seen njàmbaar ci yooyu la yem de, waaye nee na it suñu meree mbaa ñu dajee yow ci xare ñooy raw gaynde gu mer, dégg nga. Kon tagg na leen bu baax a baax ci côté taar ak ci côté leeku làmmiñ ak ci côté fasaxa ak ci côté njàmbaar. Te xam nga loolu moom kooko tagg ci moom, dégg nga, desiloo ko dara. Muy nag waaye comme barab yi nii mooy barab yi nga xamante ni ñii ñoo fa dëkkoon, kon ñoom am nañu lu yellool ci yow. Loolu mooy lan? Mooy wa afit xuruba dami fi arasatiha wastanjidan xurral xama imatun jadi. Wa afit na nga bëbbal, mooy na nga bëril ak sotti, ñaan faadal maa u faydan, mooy sotti na ndox mu bare bari, ay ida kasura xatta sala, su fekk ndox ma daa bare bare ba commencé di rogalaan ñu ne bëbb na. Kon na nga bëbbal xuruba damay nga si ronxañ, nga mooy baag yu nga ne dégg nga, ñu tuddee ak dilul azima, mooy baag yu nga ne mooy xurub. Fi arasatiha ci seeni ëtt. Gisoo kii da ko doon jëm di firi baat bi wolof da ko firi déngliir xam nga daan xaw na xare wax, moo tax xam naa moom li doon jëm a génne noonu.
Wastan ji da nga sàkkoo xettalikoo xurral xamaa ima way weexi niir yow. Xur mi ngi bàyyi ko ci xurratu benn rek bi firi pelle. Ismu faayil mooy axar bu fekkee góor, bu fekkee bu jigéen bi mooy xarra. Waaye xam nga lim utilisé fii min baabi idaafati sifa ilal mawsuuf, li doon cosaan mooy alxamaa ima al xurra, alxamaa ima al xurra, mu ñëw daal ne xurral xamaa imi. Dégg nga jawaabi lamat ji mooy tun jet kon di daañu la dimbali. Nee na barab yii nii ñu tedd ñu baax ñii nii nekkoon fa, bu ñu demee ba nga xamante ni jógee nañ fa bërëb bi ràpp, soo fa taxawee ndax du yell ci yow nga sotti fa ay ronxañ ba bërëb ya tooy tooy tooy. Mu ne boo fekkee da ngaa xeeb sa bët yi ci màndal bërëb yooyu ci jooy, ah waaye sàkkul ci niir yu weex yi ñoom ñu dimbali la, kon daañu dimbali mooy danañ taw ci bërëb yi rek. Istan ji daan bi maanaam wastain, dégg nga. Su ko defee foofu lim tudd xural xamaay ma mooy niir yu weex. Da nga ciy déggee ne kon ndeke niir wu weex day mën bëri ndox. Arab dañ naan xiin ñetti façon xiin ñoom. Xiin wu ñuul kukku kooku yaakaar na ci ndox mu bari, xiin wu weex tar yaakaar na ci ndox mu bari, ak xiin wu xonq curu kooku moom foo mën a làqatu làqatu te xam ne poussière dana bari, mooy xiinu ngelaw lay doon.
Ngelaw.
Waaw. Muy la fa laalla abrata saatin yushfa biha irbaabu wajjin fil janaani muxalladin. Fa laalla abrata saatin ndax lee ronqañu wenn waxtu kase yushfa def na mën a saafara biha ca ronqañ woowa irbaabu wajjin saxu njàqe bi maanaa al iqaama, irbaab bi maanaa al iqaama, te naan ariba bil makaan bi maanaa aqaama bihi, dégg nga. Waaw, wajdi dégg nga bi sukunil jim mooy firi njàqare su fekkente ala moo ci topp, su fekkente ne baa da ca topp nag loolu cofeel lay firi. Waaye kat nee na fama wajadtu ala ilfin ufaariquhu wajda saqimi, déedéet, fama wajadtu ala ilfin ufaariquhu wujdi alayki wala wajdi alayki waxad faaraxtu ullafa. Fama wajadtu musuma jàq ala ilfin ci xarit boo xam ufaariquhu dinaa tàqale ko moom, wajdi kem sama jàq alayki ci yow mooy bi ma tàqale ko yow. Jigéen gi loolu wax nag waxat faaraxtu te tàqale ko naag ullaafan ay junni junni ci indi. Loolu mooy shahid ci wajdi fi ñu firee njàqare, ah wajdi ala. Fama wajadtu wujdi bokk wajdi wala wujdi bi jumlin wujdi dégg nga bi jumlin ala wujdi bi jumlin ala inni ufaariquhu wajda saqimi bi burin baada adnaafi, te mooy wajda saqimi kem cofeelu aji ràgg bi burin ci wér, dégg nga, baada adnaafi ginnaaw ba mu songomee. Loolu it mooy tegtale ne wajdu bu ci baa toppee dana firi bëgg, dégg nga. Dégg nga kon irbaab wajjin saxu njàqare fil janaane ci xol, wala nga ne muxalladun bari buñ beelal fil janaane ci xol ba. Neen ah waaye boo taxawee ci bërëb yooyu soo fa jooyee wenn waxtu rek mën na am njàqare li nekkoon sa xol bi te xaw faa mën a yàgg man ndax xawtul mu sax fa dana mën a dañ, ndaxte kat nit bariwaa na bu amee naqar bu tuuri ronxañ ak amaa naqar wa dañ mbaa bu dañuti mu fàtte ko. Dégg nga ni Imru Xays waxe woon bam taxawee ji gente ràpp ca xifaan ki mu ne wa inna shifaa'i abratun in safartuha fa hal inda rasmin daarisin min muawili. Waaw kay, nga xam ne kon daal ronxañ dana saafara njàqare des fois. Mu ne summa asqiha fala taalama asqaytaha badala alxayaa, dégg nga, bi maayni xaynika tashadi. Summa asqiha topp na nga leen màndal. Dañaa saqaytu fulaanan ida rawaytuhu wala ida rawaytuhu, dégg nga, su fekkee da ngaa jox nit mu naan ba màndi boo neexee nga ne saqaytu fulaanan, dégg nga, li ñaa saqaytu fulaanan ñaa saqaytu arda, dégg nga, su fekkente ne wa sottee ronxañ rek. Lu tax mu ne fala taalama ashqaytaha yàggaana nga sàkkul leen màndal, yàggaana nga nekk naan saqallaahul jiraana, comme yàgg ngaa saqallaahul jiraana, xam nga arab bi ñoo fonk yooyu, moo tax gis na saahir yi noonu, comme yàgg ngaa wax loolu nag, ah te yow ñëw nga bu wàcc bërëb yi kay, léegi jooy fa benn rek, jooy fa badala xajaa mu wecc ab taw, dégg nga, bi maini aynika ci aji teeyi sa ndoxum bët tash adi ko ñu tooy. Nee na waaw comme ñëw nga ba agsi nag léegi, yàgg nga nekk naa yal na Yàlla màndal kër yooyu, te Yàlla buy màndal kër yooyu ci asamaan si lay asamaan si la fay taw rek, yow léegi taxawal kay sa ronxañ ba di wecc ndoxum taw mi nga taxaw fa jooy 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 ba tooy, dégg nga. Dégg mu ne nag watanun ahidtu bihi shabibata wassiba il fayni laysa aquhuma bi munakkadi. Nee na watanun Ay barab la, mooy maxallu iqaama, ay saxwaay rek. Ahittu yooyu miin naa bihi ci moom ashabibata ca waxambaane ga, mooy ashababu, was siba ak jëfi ndaw ga. Asiba bil kasri wal xasr, bil kasri mooy masque yi suuf, xasru mooy dégg nga jàng ko ci mu doon maqsuur, bañ ko def man duut, dégg nga. Lay firi jëfi ndaw, mooy fowuk ndaw, fowuk ndaw lay firi, dégg nga. Bay na ci diwaan yi moo xëy si bay na fu mu ko indi lool. Nee na il fay ni ñuy ñaari xet yoo xam te lay sa aquhuma déet seen mbokk ñoom ñaar ñooñu bi mu nakk di muy lu ñu doyada, muy lu ñu di tiisal wala lu ñu xatal rek, dégg nga. Dañ naan nakkada ayshuhu bi maanaa daaxa rek, bi maanaa dégg nga ñu naan nakk dul aysu bi maanaa ida daaxa alayhi sama dund ko xat, mais nakkada aysu, dégg nga. Nee na bërëb yooyu ba ma fay nekk bërëb la woon yoo xamante ni dégg nga ak dundu ndaw ak waxambaane rek laa fa doon dund. Te xam nga ne dundu ndaw moom mënut a ànd ak jafe-jafe, dégg nga, ndax ndaw moom daanaka day doon ko xam dañuy wuyu ay bëgg-bëgg moo tax. Comme bërëb ya teeyoon na ci moom, neexoon na ci moom, moo tax mu ne wa rafaltu fi athwaabi aysin baashiqin adabatuhu aniqil muhayya arqari. Wa rafaltu ma daagu, daagu doxinu jigéen la, te mooy doxinu kuy puukare tuuti rek. Fi athwaabi aysin ci mbalaani ay dund baashiqin yu aji gudd, bi maanaa saabilin wala tawilin, adabatuhu ay mbiccam, maanaa azyaaluhu, aniqil muhayya may aji taaru ab xarkanam, dégg nga, al muhayya mooy al wajhu, aniq ma tarif, arxay ba aji yaatu maanaam waasi. Nee na may dund foofu dund boo xamante ni bu fekkonte ne dund mbalaan la, yére la, dama naan dama cee sol yére bu gudd bay buubu, dégg nga, dégg nga. Su ko defee nag ma ci daagu di ci njàng lu ma neexee, dégg nga. Waaye gis nga rek nee na ma doon ko taar ab xar kanam, dégg nga, doon koo xamante ni daa nekk ci xéwal yu yaatu. Foofu rek day wane dund gënam neexee woon. Mu tashbih ko ci mbalaan, tashbih ko ci xar kanam bu taaru, tashbih ko ci mbir mu yaatu yi encore. Yooyu yëpp la muy tegtal mooy ak mbégteem ak cofeel gi mu amoon ci barab boobu ak dund ko rek. Wa qataftu min zahri sururi nawaadira wa hasartu minhu bil xusuni al mujjadi. Wa qataftu dog naa, dégg nga, bi maanaa janeetu, min zahri sururi ci flori mbégte, nawaadiran way na tax jamu naadira la. Wa hasartu ma gësam minhu ci moom bil xusuni ci ay banqaas al mujjadi yadi way jaaw, yadi way jooyu, dégg nga, mooy al mutamayil. Al mujjid jamu ma it la, mooy loo xam ne day jooyu ngir xew, al mutamayil min naama, dégg nga. Nee na foofa daal bu fekkonte ne dégg nga dund gu neex ab jardin la, mën naa ne fleur yi ci gën a naat ca laa wat, dégg nga. Su fekkente ne garab la, mën naa ne maa ngi toog ci bànqaas bi ci gën a naat, gën cee meññ di ko gësam, dégg nga. Nga xam ne kon daal day wane rek moom mi ngi dund dund gu neex. Mu ne ayaama kuntu, gis nga nag mbir mi, xam nga li mu wax yëpp lu passé, waaye da koy nettali ci seexa mudaari, dégg nga. Am na ci yooyu da nga nettali ci seexa maadi, yéen yi mu koy nettali ci seexa mudaari. Loolu yi day wane mbir mi lu mu ajoo ci xolam rek, dégg nga. Ayaama kuntu raxiya baalin fii dara xadibin alayya muwassanin wa muwassadi. Ayaama kuntu jamono yama nekkee raxiya baalin di aji féex ji am xel, wala annaahimul xalb, dégg nga, mooy alfaarix min alhammi wal humum, koo xamante ni dara lu koy tiitloo mbala lu koy jàqloo nekku ci xolam, dégg nga, mooy raxiya baal, ko yaatu ko fa am xel, dégg nga. Fii dara xadibin ci ëttub aji boof, alayya ci moom ci man mu wassanin ko aji gëminal, ba mu wassani ak ko aji gégnal. Gégnal mooy ko xam te dalay tegal wisaada, wisaadatu mooy ngégnaay. Mu wassan mooy munawwim. Munawwim na ci jamono bi doom yi nelawalaate moom lañ leen tuddee munawwim. Doom yi xam te boo ko naanee dalay nelawloo, munawwim lañ leen tuddee. Nee na dund ga ma fa nekkoon daal dund gu teel a goo xamante nii dañ ma fuyaloon, dégg nga, bu guddi jotee dañ may tàpp tàppal pour ma nelaw, di ma tegal ay ngegenaay, ba pare nag di may défendre ci lépp loo xamante nii daf maa jege pour man maa loo, dégg nga. Buñ ne xadiba anhu, loolu dañ koy su fekkente nit ki dañ koy défendre, dafa anhu xadiban. Alhu bi axdaati zamani muraaxima li unufiha abatha alwalid almustadi. Alhu dinaa fowee bi axdaati zamani Ci xew-xewi jamono yi muraaximan may mbir mooy aji toroxal li unu fihaan ñeel seen bakkan. Abathal walidi kem fow xale ba al mustadi kay aji sànni ay doomi koko. Al mustadi mana al laib bil jaw su dégg. Nee na jamono moom dama ko daan fowee, dégg nga, maanaam di ko toroxal. Am na yëguma daal luy gaal lu gaal gi riir, maanaam jafe-jafe yi mag ñi nekk yëpp man sama yoon nekku ci. Maa ngi nekk sama ndaw di fo samay fo di sànnante sama doomi koko. Ndax mustadi xeetu foyin la woo xamante ni amaan ñoom ñoo ko miin, ndax ñun sa aslan dañoo bëriwul ay koko nag ba ko mën a sànnante. Ngir moom foo mi miin mooy xale yoo xam ne dañuy jël ay pot di ko sànnante di ko tuddee basket yooyu xeeti fo la ci ñoom rek.
Murxal inaani.
Ok, murxal inaani yarudu kulla lubaanatin marihan biha marxal faluwil muxdili. Nee na murxal inaani may ku nu yoromal ab goog, mooy koo xam te jamono kiiw la dara, maam tiisalu dara ci yow, kinaa yi la ci koo xam dañ ko itlaax, dégg nga, mu nekk di dund ko kii rek. Yarudu goog day tàggat kulla lubaanatin bépp aajo. Lubaana maanaam alxaaja, walakin al lubaanat axas min alxaaja. Lubaana moo gën a jagoo xaaja, ndax bu ñu ne alxaajatu aajo boo xam ne dafa doon obligatoire ci yow da cee dugg. Bu ñu ne lubaana mooy aajo boo xamante ni moom doo aajo bu forcé, dégg nga. Xam ne tey masalan xale bi nga xamante ni daa añ bee bëgg dee di jooy ab tàngal wala jooy jégu tàngal, ku ne xam ne kooku mu xiifu tàngal yi mënta régal, waaye kooku lubaana rek lañ ko tuddee. Donte nag léegi la ñu utiliser si bërëb boo xam bërëbu xaaja la, comme ni Mutanabbi wax ne fa maa xadaa ahadun fiha lubaanatuhu walan xadaa arbun illa ila arbi. Ne àddina moom aajo du fi jaar du bañ a taxaw, dégg nga.
La axtashi zufran.
Ok, la axtashi zufran wala naaban wala ashya li bayni mugawirin aw munjiri. La axtashi duma tiit, duma jàq, zufran ci we, wala naaban du jaagi ne aw sell xayawaanaat yi nga xam te dañuy fàdde ñoom ñoo koy am. Lil muftaris kal asad, ku mel ni gaynde, dégg nga. Wala ashja te duma jàq li bayni muxawwiri ngir faccoonteeg aji dugg aw xur aw munjirin wala aji yéeg montagne. Nee na dara duma tiital, dara duma jàqloo xuloonteeg koo xamante ni dafa yor ay ngànnaay mbaa ku yor yi sell ni gaynde, waaye laa ko xam te day juumal juumal dugg ci biir xur mbaa mu yéegi montagne. Nee na man faale ma dara jamono boobu, dégg nga. Loo tax mu ne wa dahru silmun wal xutubu xawaafilun wal ayshu gaddun wal amaani xuffali. Wa dahru jamono silmun bi maanaam mu saalimun lii aji maar loola ak man, mooy day jàmm ak man. Wal xutubu te mbam muy jamono yi, dégg nga, xawaafilun way sàggal nañ ci man. Xawaafilun naan nii daa mel ni daal boolewuñ ma ci ñi war teg ay tiis. Wal ayshu te jamono gaddun mooy dund gi rek, dégg nga, ayshu. Wal ayshu te dund gi gaddun aji nëtëx la, lu naat la, naa naim Waaw.
dund gu neex.
Wal amaani te mébét yi mooy bëgg-bëgg yi jamu umniya. Du ma jàqloo meroog borom dooleeg meroog am yembar laay may woon, mooy jamono ji boppam moom moo ñëwoon di xeetoog man, di benn man. Jafe-jafe yi nga xam te moom lay teg góor ñi, dama jeefaate man boole ma ci ñi war a teg jafe-jafe yooyu, dégg nga. Te nee na dund gi sama dund it naat na, tey samay bëgg-bëgg daa mel ñoom ñooy samay mbindaan. Bu fekkee bëgg-bëggam ñooy ay mbindaan, dèjà lu mooy du bëgg dara allahu lu du faju la. Waaw, ok.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب